Soo gisee Yàlla jox yonent bi méthode bi mu ko jox, moo di ki nga fekkewul jamonoom te mu def lu mën a tooyal sa xol, ñu di la wax la mu def muy tooyal sa xol, mook nga dund ak moom benn la. Moo tax mu daan wax yonent bi nettalil nit ñi ñi ma amoon démb nañu mel. Nettalil nit ñi ñi ma amoon démb nañu mel. Léeg-léeg mu ne ko wax leen ne Ibrahim meloon, ba nga xam ni bu ñu foogee ni àgg nga Ibrahim fii nangam nangam. Wax leen ne Muusa meloon, wax leen ne Isa meloon, ba ñu xam ni dangay jottali rekk, waaye ay mbër ñëwoon nañu. Waaw, mi ngi am solo, ndax itam lu jafe kilifa la mu won la ka ko jiitu te wax la ay ngëneelam. Lu jafe kilifa la. Waaw, waaw. Ah, am na sama turandoo nag, am na lum ci wax. Nee na bu jamono soppi ko rekk, soppil tërëlin bi seyri zamani ka sir. Xam nga bi daagu xewee, ku geestu it doo daanu, waaye bi oto xewee la ñu wut rétroviseur, ndax ku geestu rekk sa bopp toj. Waaw, ku geestu rekk sa bopp toj, ndax dafa gaaw. Moo tax bu jamono soppi ko rekk méthode soppeeku. Lu ko mooy rekk it nit ñi dañuy tardé. Cheikh ku soppoon kuy dox doxinu jamonoom la, ndax it ci xam Yàlla la bokk. Li yonent bi wax ni bu leen ŋàññi jamono, bu leen ŋàññi jamono, ndax Yàllaa ngi ci biir jamono. Waaw, bu leen ŋàññi jamono, ndax Yàllaa ngi ci biir jamono. Te it cofeelu Yàlla ci nit moo sabab mu di leen yaral ay nit yu ñu mën a xool ci ñoom, rawatina yonent yi. Dem na ba wax yonent bi ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Maanaa sa jikko daal léegi neex na ma, jeex na kat, coono bi yépp foofu la mujj. Waaw, sa jikko daal léegi neex na ma, jeex na. Waaw, jeex na.
Geestu ñi mu yar ni leen kuntum xayra umma wa innaka la ala xuluqin azim, fii kuntum xayra umma fële. Waaw. Jeex na. Yàlla xarit la bëgg, yar na yonent bi mu mat ko xarit, bëgg na yonent bi am wéttal, wàccal na ko alquran mu yar ci ñeneen ñu mat ko xarit. Jeex na. Waaw. Kon nag Yàlla nit la bëgg. Nit moom mooy jéem a bañ Yàlla, waaye Yàlla moom nit rekk la bëgg. Waaw. Mu mel ni ngi ciy waxtaan ak yonent bi, waxtaan wu intime, waxtaan wu xaritoo, di ko wax ñi malaaka yi jël si pour ñu dellu te fekk ñu ci ñoom fayda, na mu ko mettee moom Yàlla, ak ñi malaayika di jël si te fekk ci ñoom fayda, na mu ko neexe moom Yàlla. Waaw. Ñu ciy waxtaan ak yonent bi. Waaw. Alladina tatawaffahum almalaikatu tayyibin, ma ngi ciy déeyoog moom. Waaw. Waaw, di ko wax ni mu bége ci diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw, ba leen malaayika yi jël si fulla ba ñu fekk ci ñoom, ma ngi ca bég. Xarit rekk la bëgg. Waaw, ndax mënul am nawle, mu wut xarit. Ak ñi nga xam ne bañ leen di jëli fekk ñu leen ñu am benn sensu responsabilité. Alladina tatawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim. Waaw, nee na ñoo tooñ nag. Waaw, ñoo tooñ nag, bëggoon naa leen a teeru waaye ñoo tooñ. Waaw, bëggoon naa leen a teeru waaye ñoo tooñ, ndax dañoo amul woon benn sens responsabilité. Moo tax citoyen pur, xaritu Yàlla pur. Ah, jaawale nag sang ak ku siiw bokkul. Waaw, bokkul. Waaw waaw, ku siiw dañu naan diwa ko jur, diwoy maamam, nangam nangam, kooku dafa siiw waaye wóorul ndax sang la am déet. Waaw. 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 Sang léeg-léeg mu romb la, sol tubéy bu bleu, chemise bu bleu, taat wa taq diw. Léeg-léeg mu ŋàbb si romb la, sawar ci nuyoo, sawara di ci waxtaan, sawar ca liggéeyukaay ba, sawara di ci taxawal, sawar ci dellu si ci njaboot gi, sawara di ci neenal leen. Sanga ngoog. Waaw. Waaw. Dong nag sanga ngoog bokkul ak rekk nag ñu ni la diwa la jur ba diwa la jur ba diwa la jur, nga sëgg ca rekk te fekk mara day tali. Wallaay wallaay ndeysaan. Ba tax na bokkuñu.
Bu ko defee bu xariti Yàlla yi bare, mu fexe ba jàmm mëtale, ndax dafa am lu mu rus. Wax na yonent bi ni ko ñu rafet xol rekk fa ñu daje ma def fa musiba masula am. Ñu rafet xol rekk fa ñu daje ma def fa musiba ni ko masula am. Wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulm wa ahluha muslihun. Masul am. Waaw. Wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulm wa ahluha muslihun. Masul am. Ah waaw, masul am. Moo tax sang piir, sang piir, ah, dafay simple. Ah, boo ko waxee mu ni in uridu illa al islaaha ma stataat, mu jeex takk. Wallahi, in uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah, wa ma tawfiqiya illa billah. Moo tax bu Yàlla dee sa allié, sa yépp baax. Waaw, dama dem benn góor gu baax bu magee bu ñu wax Alxaaj al Amin al Xuseyni, dégg ma ni naa ñëw këram, ma dem fa. Nit ñi bari nañu tabarkalla. Fekk naa fa sax benn évêque bu jógee Autriche ñëw ca woote ba, ndax ku xaritoo ak autorité chrétienne yi la. Dafa bokk ci jullit yi seen dënn yaatu, nga xam ni daañu di mën a xam ni bokk ñoog ñi ci des diine, waaye ñoo bokk diine. Dafay am na jullit ñu ko xajoo, am na ñu ko xajoowul nag ndax dégguñu. Waaw, dégguñu, dañuy dàqal Yàlla soppeem di xëcc seen soppe bopp. Waaw, mu nekk woote bu rëy. Ñu toog benn waaye ngi may xool ba may jaaxle. Ndeke xam na ma yàgg na. Ndeke booba amaguñu sax indépendance. Ñu ñëw fi délégation di ay palestiniens. Booba seen xeex bi mi ngi mel ni dafay sog a tàmbali. Ñu di ci wut ndimbal nag. Ba ñu ñëwee fii te tubaab yi xamuñu dëgg-dëgg li ñuy dox lan la. Mu mel na nag dañ fi xaw tumuranke. Ma dégg leen nag ca hôtel de la Paix, defe naa am na hôtel bu nekkoon foofu soriwul routière, léegi ñu tudde ko El Hadji Amad Assane Ndoye, sorewul foofu. Waaw, ma dem fekk leen fa ndeysaan, ndekki ñu nga xaw tumuranke. Ma nekk fa waxtaanal leen, génne leen, ñu doxantu ba feexal seen xol. Fekk na sax xam naa ni du yoon, ndax it nit dafay am kilifa te affaire politique ak affaire religieuse d'accord ñu woon ci ma dem fa. Waaye ci ndaw rek ak jikko ndaw ak tàngaayu ndaw ma dem fa, jël leen rek ki génne leen, wan leen dëkk ba yépp, Ba ñëwee nag ñu jox ma ay brochure, jox ma ay journaux fii, jox ma lu ne, xanaa bëgg ku leen defal propagande. Waaye daal bi ñu fiy jóge, bu ñu kontaanul it xam naa kontaan nañu ca la ma leen defal, waaye ca la leen gëj a gise nag. Ndeke kenn nga ca koo xam ni ma nga fa di dund di ma xool rek, ndeke ca la bokkoon. Hajj Aminil Xuseyn ni ko waaw, loo koy xoole, looy xoole Cheikh Ahmed? Mu geestu ko ni ko muuminun min Ali Firawn. Loolu daal kenn mësu ko dégg. Xam nga Firawna ñi nekkoon ak moom daf ci am ku tuub ca Muusa, te xam ni bu demee ca Muusa ñu jëli ko rey ko. Mu tuub ca Muusa te toog ci Firawna. Waaw, bi malaaka yi di laajte ñu won leen ni muuminun la min ali Firawn. Waaw, mu ne mayet booba muuminun la min ali Firawn. Ya Cheikh Ahmed, la yatibu albalad, innama yatibu allahu fi lbalad. Waaw, ma ni ko réew mi teey na. Mu ni ma réew du teey, Yàllaay teey ci biir réew. Waaw, xamuloo ni ku sa Yàlla teey sa naqaru réew jeex. Waaw, ah, ma xam ni wax na dëgg, moom mi maye bind wut xarit bu teeyee dara dootul nax. Waaw, bu teeyee rek dara dootul nax. Moo tax ku ko sikk def musiba, ndax li nga ko sikkee mooy la golo ga sikke woon jigéen jë. Dañu golo ga dafa dem defi traite, jaay ca ba am xaalis bu dul jeex, ñëw rekk kenn mënul dëkk ak moom ci quartier bi ndax beew rek. Benn jigéen romb ko rek mu sànni ko junni junni. Jigéen ji ni ko lii lan la? Mu ni ko boo demee marché jëndal ma fa dara. Mu ni ko lu ma lay jëndal? Mu ni ko lu yelloog man rek. Waaw, ah, jigéen ji dem jëndal ko ngóongu xaj moo xam ni waaw. Ah, ba noppi muur ko ci leket gi. Naka la ñëw romb ko rek di dem, mu ni ko ah, du dama la yóbbante woon? Mu ni ko li nga ma yóbbante de bala nga cee jot neexal ma. Mu topp ko rek, ndeke jigéen ji dafa bëgg a dem ba sori garab. Naka lañu dem ba fu garab amul, jigéen ji yenni ko bagaan gi, golo ubbi rek ubaat.
Ni ko man dey waxuma jara digi, waaye fi ma ko joxe. Ah, waaye xanaa kuy jëndul it nga xam li nga bëgg, waaye tëxët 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 ba jëndulu loo xamul, mara day tali. Ba moo tax Yàlla mooy tey, bu teeyee lépp tey, bu Yàlla teeyee waajur tey, bu Yàlla teeyee mbokk tey, bu Yàlla teeyee xarit tey, bu Yàlla teeyee liggéey tey, moom daal bu teeyee yépp tey. Waaw, ndax borom barke nga, xëy nga ni ceebu naar nga bëgg, def nañu ceebu naar bi indi, ataaya nga bëgg indi nañu warga ba teg ko ba noppi, sa sët bi gën a tuuti, bi gën a tuuti, ñu ni la dafa grippé ba ma nga jëm dispensaire, sa añ yépp yàqu. Ah, moo tax Yàlla mooy tey. Waaw, Yàlla mooy tey, lépp tey. Waaw, waaye bu teeyul dara du tey, ndax waxtu wu ne mën na ko ñaxel. Waaw, yonent bi xam na ko, dara mësula dindi teeyu Yàlla ci kanamam. Bu ñu ko waxee nouvelle bu neex, mu ni maa ngi sant buur bi xéewale tey joxe ngëneel. Buñ ko waxee nouvelle bu naqadi, mu ni maa ngi sant buur bu nga xam ni situation bu ko neex rekk créé. Bu ñu ko waxee nouvelle boo xam ni jëmul ci neex jëmul ci naqadi, mu ni maa ngi sant buur bi nga xam ni équilibre àdduna yépp ci loxoom la nekk. Waaw, bu ko téyee du jeng jëm fii, du jeng jëm fii, du jëm ci neex, du jëm ci naqadi. Waaw. Moo tax ñu ni bokk na ci yi ko mag ñiy faje, séddale seen cofeel te Yàlla ëpp la ci. Waaw, ndax xol dañ koy séddale, ndax bëgg nga sa xarit, bëgg nga sa kilifa, bëgg nga sa soxna, bëgg nga sa doom, bëgg nga sa jegeñaale, te it bëgg nga Yàlla. Séddaleel xol bi. Bu ci Yàlla gënee néewle, bés bu ne nga jaaxle. Bu ci Yàlla gënee néewle, bés bu ne nga jaaxle, ndax moom rekk man dara, ñi ci des mënuñu. Waaw. Ah, bu ci gënee néewle, bés bu ne nga jaaxle, ndax ñi ci des mënuñu dara te moom mën na dara. Moo tax na ci ëppale nga noppalu benn yoon. Waaw. Moo tax a gayra Allahi tad'un, a gayra Allahi tad'un. Dafa am yu koy metti, dafa am yu koy metti, ndax Yàlla bëggul Nga jafandu ci keneen koy àndal di daanu, bëgg ko. Fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi yudaa'ifu du'fahu fi kulli xiini. Waaw, atad'uuna ba'lan, atad'uuna ba'lan wa tadharuuna ahsana alxaaliqiin. Ah, Yàlla bu rombee kuy jaamu xërëm rekk révolté, ndax dafa xam li mu mënal nit ak la ko xërëm tëleel. Waaw, Yàlla dafa xam li mu mënal nit ak li ko xërëm tëleel. Bu rombee ñuy jaamu xërëm nag mu révolté. Waaw, atad'uuna baalan, baala Yàlla la woon. Yàlla yooyu nga xam ni fa ñu nekk rekk la ñuy ne, duñ fa jóg. Waaw, ndeysaan, nga xam ni man nga leen fa fekk guddi yitt leen ba Yàlla xotti seen biir te duñu fayu. Mu ne nag ndax da ngeen di jeexal seen dund ci baala, bàyyi ki fi man, bàyyi ki fi man. Waaw, ah, ba tax na nit fi ko Yàlla jëme mooy jubale ko ak boppam. Nit bu juboog boppam rekk ma nekk Yàlla. Xamuloo ni lu bon li nga def, li la ko digal ci sa biir xol, leneen na nga tolloog moom naan la bu ko def, kookooy yow. Bés boo juboog moom rekk juboog Yàlla. Waaw. Pour nga agsi fa nag, ah, yombul. Yonent yépp tëj na leen kaso ndax bëgg ñu juboog seen bopp. Ba yonent bi bëggee def musiba, mooy bu mu bëggee gedd nit ñi, ndax nit ñi dañ ko sonaloon. Mu bëgg a gedd nag, Yàlla ni ko fasbir wala takun ka saaxibil xuut. Waaw, moo xam ni buy jéggi tànk rekk di dem kaso. Yonent Yàlla Yunus gedd nitam a tax ngaaka la wannu ko. Waaw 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 waaw. Jën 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 du wann nit, ngaaka mooy wann nit. Waaw. Jën wa ca Yunus ngaaka lañ koy firee, till ga ca Yuusuf gaynde lañ koy firee. Waaw. Ndax till du lekk ponkal, jën du wann ponkal. Waaw.
Waaye Yunus gedd aw nitam a tax ngaaka ga wan ko. Li taxit goqiwu ko ci taxawaay, ndax ay yëg-yëgam yëg na ni won na yonent. Waaye li tax goqiwu ko mooy Yunus ca biir ngaaka ma la mu jëkk a xalaat mooy ëy bu ko rëbb jamee doolinka mbaa du agsi ci man. Waaw, fàtte Yàlla. Aha aha. Mu faf ko fa bàyyi. Mu tiit nag, ndax xam na digganteem ak Yàlla ni mu selle. Bu ko dee bàyyi tàng bu day na ba mu ko bàyyi ci biir ngaaka la, am na fu mu juume. Waaw, mu soga nag wax baatam ba laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Waaw. Mu soog koy goqi bu jekk nag. Waaw, Yàlla ni ko boo delluwul woon gannaaw ci xalaat rek, bés pénc ma la la ngaakali jëme. Waaw, du la reesal te doo génn, du la reesal mukk te doo génn. Danaa rey ngaaka yépp, duma ko rey moom. Waaw waaw. Moo tax jubóog sa bopp yombul. Léeg-léeg bu la ko xarit bëggee tere sax, nga dal di gis rekk Yàlla taxaw. Bu la ko waajur bëggee tere, nga gis Yàlla taxaw. Bu la ko jabar bëggee tere, nga gis Yàlla taxaw. Bu bëggee nit jubóog boppam rekk, du nangu ku ko yàq. Waaw, looloo tax xuloom ak yonent Yàlla Ayuba metti metti, ndax yonent Yàlla Ayuba aristocrate la woon. Waaw, te it intellectuel la woon. Def ko lu mu xuloowul kenn mënu ko. Yàlla xëy rekk jaar ak moom fa mu jaar ak moom, te xamul lu ko sabab. Bés bu ne mu baalu Yàlla, waaye bés bu ne mu ne ko dinañ layoo, ndax li ma teg xaw ma foo jaar ba teg ma ko, man yow rekk la bëgg. Waaw. Waaye rekk tribunal bu nit xuloog Yàlla, xanaa ñu laaj Alioune Badara Mbengue ba xam. Ndax dégg na ko ci àdduna ba mu déet. Yàlla ni ko man bañu ma nga yóbbu ma tribunal, waaye li ci metti mooy tribunal boo ma yóbbu maa koy présider. Waaw, waaye rek booba dafa nekkoon nit ku nga xam ne xarit yi dañu bari doole ci moom, te it mu bokk ci famille yu aristocratie, ñu bëgg seen bakkan. Waaw, ataaya tàkkusaan ji du manqué, booju xar yi du manqué, ceebu naaru weekend bi du manqué, te Yàlla bëgg ko jubaleeg boppam. Yàlla xëy rekk sànni ko jàngoro, mu di ko xeeb ba mu mëttale yaramam yépp, mu di ko xeeb ba nit ñépp daw ko. Ci bi ko nit ñi daweeg bi muy wér, Yàlla fexe na ba mu jubóog boppam. Ba mu wéree bëggatu la gis sax xarit, Yàlla rekk la bëgg a gis. Ba Yàlla teeyee ci moom ba teey, Wattal na ko xarit yu gën ya dem, ndax mooy ay xariti boppam la ko jox. Waaw, ñu di ko wéttali. Moo tax boo xasee jubóog sa bopp nag da ngay neex nit ñi. Looloo tax ndax da ngay teey. Waaw, da ngay teey comme ndox mu ñu segg. Moo tax ngay neex ci xolu nit ñi. Waaw, ñi Yàlla may ñuy jubóog seen bopp dañuy neex ci nit ñi. Moo daloon yonent bi. Waaw, waaw. Yonent bi daan na def, daan na kaf. Waaw, kaf ga gaa du sore, waaye rekk dafay neex a neex a neex ba léeg-léeg njaboot romb ko mu bëgg kaf, ni ko yaa saaxibal udunay, wallaay ndeysaan, ni ko yow borom ñaari nopp yi. Bu ko defee ñépp bëgg, 3 weer nit ñi dinañ ko am. Dégg nga lim ko wax, ni ko yow borom ñaari nopp yi, mel ni nit ki mësula am ñaari nopp. Waaw, mel ni nit ki mësula am ñaari nopp, te bu mu juddoo ba léegi mi ngi ak ñaari noppam. Waaye keroog bi yonent bi tuddee ñaari nopp yi, ci la ñuy soog a seetlu ni nit am na ñaari nopp. Yaa saaxibal udunayn, wallaay ndeysaan. Moo tax ndeysaan aman ñang awa caam ku neexoon la. Parce que naa dégg mu ni góor gi mënu leen a fay nit ñi. Wallaay ndeysaan. Ni ko koo xam ni lu mu def neex ne nit ñi, mënu la fay nit ñi. Waaw. Ñu ngi toog fekk benn waaye dafa ñëw indi lu mat juróom-ñaari ëmb yu ndaw, ndeke bu ne suufa ci ne. Waaw. Ñëw sukk ci kanamam ni ko waaw waaw, kii de dama ci ñaanloo saa baay. Mu ne waaw, ñaana ñaan tabarkalla. Fatiha bu jekk. Mu ni ko bi it saa ndey laa ci ñaan lu. Mu ne waaw tabarkalla, ñaan Fatiha bu jekk. Mu ni kii it saa mag ji demoon àll te dellu si laa ci ñaan. Waaw tabarkalla, ñaan ñaan Fatiha bu jekk. Mu ni ko kii dama ko bëggoon yóbbu ci tóokóor ba dal di fecc. Mu ñaan tabarkalla tabarkalla. Waaw, kii dama bëggoon suy ko ca daara ji. Mu ni ko waaw kay tabarkalla tabarkalla. Ñaan ba àggal. Mu ni koy ma tàllal loxo yi nga yeesal ma tàllal ni yii yii yii. Awa Caam ni aman ñang awa Caam ni ah, lii de kenn mësu ko gis. Wallaay ndeysaan. Ba waa ji dellu, ba waa ji ñu ñaanal ko ba mu jóg di dem nag, mu ne góor gi ah, mënu leen a fay nit ñi wallaay, ndax lii kenn mësu ko gis. Bi mu koy waxee rek ñu seen waa ji di dellu si, ndeke kàll ga dafa wat wadd. Waaw, ñu foral ko ko jox ko, xamatul sax fu mu féete. Waaw, waaye nit bu jubóog boppam léppam neex nit ñi. Waaw, waaw. Ah, dafa am sunu baay bu neex bu bëgg sañse, defar lu mbubb mu rafet, abal ko benn xaritam boo xam ni moo sut xarit bi nag, moo ko sut fuuf. Xarit bi sol mbubb mi nag ci ngénte li, mbubb mi di direeku, te moom sologul mbubb mi te def ci bëgg a sañse, te mi ngi direeku. Mu jékki-jékki xool ko, nit ñaa ngi bare, waaye waa ji déggul xool bi. Mu ni ko waaye yow, nit ñépp jàng nañu nañuy wogganti ko gannaaw yow.
Wallaay ndeysaan. Waaye it ci ëtt boobu lay yonent yi yare seen njaboot. Ci ëtt boobu la yonent bi yare njabootam. Ci ëtt boobu kilifa yi nu am ca lañu màgge. Dara mënu ko yàq lu dul yonent bee ko wax par parloo dugg. Waaw, ëttu jàmm ak mbooloo yiw par parloo rekk ko mën a tas. Waaw, moo tax yonent bi ni muñ naa lépp, muñ naa lépp, gedd naa parparloo. Waaw, ndax parparloo dafay tax xéewalu Yàlla di coono, te comme waru la loo ko defe. Ki mën tëdd xolam féex, bu parparloo tëdd xolam di gañ-gañ, lu mu ca dugge, ah, lu mu ca dugge. Moo tax dañu ne ñetti wax Yàlla wax na ko yonent bi bu ci ne ba mu ca jotee ñi dëkk ak moom gis nañu ay fan yu dugub duggul gémmiñam, ndax mel na kuy bëgg a jaaxleel Yàlla, ndax loolu it dafa mel ni Yàlla dafa jaaxle. Alam tara, alam tara, alam tara ila alladina baddalu nicmatallahi kufran. Fa la yërëmtalu yem. Mag muy sonn fonk la, defaral la gâteau, gâteau bi def na ci sucre, def na ci nen, def na ci sucre vanille, def na ci lu nekk, yëkkati ko jox la ci ker gu teey, gis la ngay tibb ci suuf ak ay xotti butéel di ca ñoox. Noonu la parparloo mel ci ëttu Yàlla. Waaw, metti na, ndax bëddalu ni'matallahi kufra. Nañu yonent bi toog na ay fan lekk duggul ci biiram ndax yërëmtalu ak wa yajaluuna lillahi ma yakrahuun. Waaw, Yàlla ne ku ci dem sa kër xarit ñu sedd ko gaa ci gaalu xaj mu xeex. Kon nag lu ngeen ma sédde ci gaalu xaj? Wa yajaluuna lillahi ma yakrahuun. Yow li nga gën a sib ci sa kër moom ngay féetale Yàlla. Nee ñu ba ko yonent bi jotee gis nañu ay fan ñam duggul ci gémmiñam, muy ñaari yoon. Ba ko ñetteel mooy wattaxadu ayaati wa rusuli huzuan. Waaw, Yàlla ni mu fonke kàddoom ak ni mu fonke yonent yi, nga xool ba mu neex la, Nga ni kàddu Yàlla farce la, ni yonent yi farce lañu, te nëbbuloo ko. Waaw, te nëbbuloo ko. Waaw, ngir parparloo. Te kat mën na ca dara, waaye bàyyi ko fi di ko mettit lu moo ko gënal. Mën na ca dara. Mu mel na kon nag xam naa nit daal mas na sañ. Nit mas na sañ, ndax yooyu ni mu yitteele Yàlla ak ni mu ko mettee, tabarkalla, mu di ko tawat ci nopp yonent bi. Ba ko ñeenteel moo di li Ali Ibnu Abi Talib daan wax: kalimatu xaqin urida biha al batil. Ñi ànd ak yonent bi dem ci toolu xare, ñi ciy dee dee ci, ñi ñuy blessé ñu blessé leen, ñu ñëw ci tooy tooy bi. Ñi ñëw ci tooy tooy bi ni leen: ah, foye na seen bakkan. Ñàkk ngeen, foye na seen bakkan. Ndax kat benn ñaanam xajul ci musal leen. Ñaanam fekk na ay pas-pasi nit lañu bëgg a fecc. Ñaanam kay xajul ci yéen, waaye mi ngi leen seetaan ba tabarkalla, yéen ñëpp toskane ngeen. Waaw, moo ko def de. Bu ne woon Jibril mu laq leen rek, mu laq leen. Dëgg la, loolu dëgg la sax, waaye dëgg guy dëggal neen la. Dëgg guy dëggal neen la, moo tax dootul dëgg. Kalimatu xaqin urida biha al batil. Ba waxuma ni pas-pasu ñëggëm xaw na yëngu, waaye yonent bi sax xaw na jaaxle. In takunu taalamuun fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun. Ah, Yàlla dafa mujj nag wallu boppam. Du compter sax ci yonent bi nag pour mu wallu ko, moom mooy wallu boppam. Ni leen ma bind ñëpp nag, bu tayee kay ma may ñii ñu metitlu, waaye boo lëgee ma may ñële ñu metitlu. Ndax nag ma bind ñëpp nag, ñi ma nangul ak ñi ma nangulul, bakkan yépp maa moom. Waaw, léeg-léeg nit ñàkk ma nangul, ma xéewal ko. Léeg-léeg nit nangul ma, ma nattu ko. Yooyu yëpp yu mat di xàmme la. Waaw, Mel na daal caalit lay bañ ci ñi nekk ci ëttam. Ndax it léeg-léeg nit wax waxin boo xam ni dangay xam ni caalit la. Xëy na caalit sax aayul, waaye rek it boo ko defee rek nga dal di dellu si. Waaw, ndax jàmbaar piir, góor piir du salit. Yooyu yëpp ci xeetu parparloo daf ko daan metti, ba ko ca gën a metti mooy parparloo bu la jaral nga dem ci deru nit ba mu neex la. Waaw, dem ci deru nit ba mu neex la ndax parparloo. Waaw, boobu ca la musiba yem. Ndax kat bakkaar ñaar la, bi dox sa digganteeg Yàlla rekk. Yàlla nee na feek waxuloo ma ni nekkuloo, yomb naa jéggale. Ak bi dox sa digganteeg nit ki, tànk waxuloo ko li nga ko def mu bal la, du sotti. Loo jaamu mu jël. Waaw, waaw, waaw. Li nga wax nit ki, li nga wax nit ki, Yàlla dafa mët, dafa rëy. Loo teg ci moom rek fekk nekkul, waxuloo ko ni ko nekkuloo, mën na ko bale. Waaye nit ki nga dem ci deram ba mu jeex, te rus nga ko ko wax ni ko maa la ko wax ba mu bàll, loo jaamu mu jël. Waaw, waaw. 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 Loo jaamu mu jël, loo jaamu mu jël, loo jaamu mu jël. Jamono yi ñuy jàng ci Serigne Alioune Guèye ci jikkoy ndaw, maag Serigne Mansour ñuy waxtaan, mu ni ma nan bindante ay leetar, wayante ay wëy, ñu dem ci Serigne Alioune Guèye pour mu seet defal ñu ay prix. Ma ne ko ay ca, ñu nekk ca, nekk ca, nekk ca, tabarkalla, nekk ca, nekk ca, ci fitna rek nag ba mu àgg, ñu dem ca Serigne Alioune. Ni ko góor gi, nun dey dañoo bëgg nga seetal nu, jox nu prix. Mu di ko seet, waaye rekk bégul. Waaw, waaw, kanam gi bégul. Ba mu seetee yëpp ba mu noppi, nuy xaar naka lay séddalee prix. Mu def benn bayt ci suuf. Xaaj Maxtaar Jang fekke na ko. Mu ni lastu adri Mu ni lastu adri bi man xawaa xasba sabqin. Waaw. Lastu adri bi man xawaa xasba sabqin id atal kullu rawnaqan wa rashada. Waaw. Gannaaw ga lanu ni doom xal yu gëmmul kenn du ca teg mboob. Mu ne xal yu gëmmul kenn du ca teg mboob. Ak kër yu mag yi parparloo def fi yomb. Kër yu mag yi parparloo def fi yomb. Boo joxeñee sa baaraam rekk fukka nga taxaw. Waaw. Pour dimbale la ci parparloo. Waaw. Mu ni nag xal yu gëmmul kenn du ca teg mbopp. Wallaay. Xal yu gëmmul, xal yu gëmmul kenn du ca teg mbopp. Moo tax kër waliyu yi sët yee war a gën a wattu. Ndax dañu ni ñetti marxala la kër waliyu am. Bu jëkk ba yàllay kese lay doon. Bu ñaareel ba barke kese lay doon. Bu boroom kër ga taxawul. Waaw. Bu ñetteel ba kufru kese lay doon. Bu boroom kër ga taxawul. Ndax barke kenn du ca tala yar kenn. Kenn ku nekk ak sa jubbu bopp. Waaw. Ak sa barke bopp. Waaw. Ba ngay ber nag di korkoral. Waaw. Ak ña lay faral ak ña lay jàppaleeg mara day tali. Ña lay faral ak ña lay jàppaleeg korkoral ja, korkoral ja, barke kenn def dul tal sa morom. Moo tax mag ñi rek, mag ñi rek ñoo am nga dem ci seen tool fekk seen sët futteeku di ca liggéey. Loolu mayu Yàlla la. Waaye bu dul loolu rekk barke yàq yépp. Daa ca dema dema dem ba dootoo xam sax yàgg boroom kër gi ko ëpp daraja faf. Waaw. Mu mel ni lu mat a bàyyi xel la. Ah, xam naa jamono moom ku ne yaay dénk sa bopp, walla ku nekk bokk yaay dénk sa mbokk. Waaw. Cheikh El Hadj Malick nee na yi ñu tudd ci ëttu Yàlla, tudd ko ci ëttu yonent bi, nee na daa dem ci jamono ba ku ko melowoo ci minorité ngay bokk. Nee na kon yal na nu Yàlla bàyyi ci minorité booba. Waaw. Waaw, waaw. Yi ñu tudd ci ëttu Yàlla, tudd ko ci ëttu yonent bi, nee na jamono dana dem ba ku ko melowoo rekk ci minorité ngay bokk. Nee na yal na nu Yàlla boole ca minorité booba.
Waaw, waaw. Ilahiya fajal ahlana ahla gurbati wa ahla itibaaci sunnatin fi taraxumi. Waaw, loolu rek mooy li ci am solo. Mu mel ne itam rek ngeen baal nu àq ci wàllu toogaay yi, rawatina sunu kilifa gi toog fekk ci waxtaan wi, ngir Yàlla ak jëmmu président de la République, ngir Yàlla ak jëmmu gouvernement bi, ngir Yàlla ak jëmmu l'islam bi, ngir Yàlla ak jëmmu parti bi nga xam ne moom la nu bokk. Ñaari fan Ñaari fan président dana ubbi campagne bi ca Ndar. Ñaari fan moom mii dana ubbi campagne bi ci Louga. Ñaari fan nun ñiit daanu ubbi sunu campagne. Waaw, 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 waaw. Ah, waaw. Ah, waaw. Ah. Mu mel ni itam rek ku Yàlla jox oto, soo dee dem yóbbaaleel sa mbokk. Waaw. Ku Yàlla joxul oto, boo nu ko waxee nu wutal la oto ci kattanu Yàlla. Waaw. Ah, waaw. Waaw. Wallaay, wallaay, dëgg la. Waaw. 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 Wallaay.
Mu amee nan ko waxe.
Wallaay, wallaay.
Amunu sikki sàkka ci ni lii nga wax.
Waaw.
Dana amee.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Siwaat fii tey ci.